Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Soxna soosee ngeen doon dégg te mu dëkkoon Mbuur, tàggu boroom këram ni ko damay dem màggale, mu ni ko doo màggali, mun ko dinaa màggale, mun ko boo màggalee boo ñëwee mooy sam passé, dama lay fase. Mu bàyyi ko ñëw Tuubaa kër soxna su gaan daan dal. Ba mu fa ñëwee ni soxna si man de sama boroom kër dama bi jóg moom, mun ko lu mu doon, mu wax ni mu demee yépp, mun ko toogal. Màggal ga jeex, soxna si téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa ba ma xaw a mat ba nu gàmm ba noppi. Benn bis soxna si ni jël xaalis jox ko soxna si ni ko demal ca marché Ocass, soo demee nga jëndal ma fa aw jën. Mu jënd fa aw jën wu mag, ñëw di ko defar, xar biirub jën bi fekk ci benn montre bu or, mu raxas ko andi ko ci soxna. Soxna si ne ko jëlal, yaa ko moom. Mu takk denc. Ban demee ba ay jamono, soxna si yiwi ko ne ko mën ngaa ñëw dellu nag. Ba mu ko yiwee mu dellu, dafa agsi rek ñu nuyu waa ji, waa ji fay ko. Mu ni ko jotaay bi jotul mu yàgg, dama la wooyee say bokk, say kilifa mu ñu ñëw, man li may def xam naa ko. Mu dem wooyee kilifaam ñu ñëw, mun leen kii dama ko aaye woon mu xeet sama ndigal, léegi nag man leen dong la, am na benn montre or bu ma ko jëndaloon, na ma ko jox, mooy am paseem. Soxna si ni ko léegi rek dugg ci biir néeg bi, wër wër gisul montre bi, wër wër gisul montre. Ba mu yàgg mu ni ko, mu ni ah man fàttoon naa ko, soxna sugaan am na benn montre bu ma jëloon Tuubaa ci biirub jën wa kay, mook boobu benn la rek. Daa ñëw jox ko waa ji. Waa ji ni ko yow montre bi foo ko jëlee? Mun ko yow kay gaawal wax li ngay wax rek. Mun ko déet, wax ma rek. Mun ko déet, wax lan la, yow kay da nga may fase, gaawal, yow laay déglu. Mun ko yow montre bii mere gu ma la mere woon moo tax ma tëmbal sama gaal dem ba ca biir géej gi sànni fa montre ba ngir bëgg boo ñëwee ma natt la ci. Mun ko montre bii soxna asugaan moo ma yónnee aw jën, ma jënd ko, ma fekk ci biirub jën. Waa ji ne ko nan dem ma jébbalu ji, nan dem ma jébbalu ji léegi. Soxna asugaan mu sëñ.
Sëy bi xamoo ko sax, dañ ko mën a rabbe gaay suñ la ko rabbalee fii. Moo tax seeni nattali yi moom laa ko moo tax moom dangay waar. Allahumma mustaan, Yàlla ñu Yàlla génn rek. Waaye de xam naa ne waaj bi de sëriñ bi ku saay saay la moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu lépp gàttal rek moo wax ne sharia lu mu wax si sëy, comme jigéen nu mu war a dégalee borom këram, du doon ne dafa koo digal mooy Yàlla lu ko war a dégalee. Léegi nga ñëw effacé loolu yëpp, xam naa saay saay lañ de.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna nag leen si Yàlla dina ñaan a jàmm. Non, xeste bi wérul, ndax bii nii tijaan yi ak murid yi daal ñoo koy seet, ñoo koy xëccoo, ñoo koy xëccoo. Waaw, boo dégloo ci tijaan yi ñoom it sëñ Babacar Sy amoon na xista bii nii. Waaw, bii nii amoon na ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ismaila, xamoo lum ci soxla ci loolu, maanaam mooy bu leen kenn tee màggali. Ñoom it suñ ko wax bu ko tijaan di moom mooy bu leen kenn tee gàmmu ji. Wax ji loolu la, maanaam yu yéeme yooyu ñuy andi, maanaam dañ lay woo pour wan la ne bu leen tee, bu leen kenn tere gàmmu ji. Te yow it nag fexeel ba bu ko tere sa kii ki nga yëlif, moo xam sa jabar la, moo xam sa doom la. Façon yooyu rek moo tax ñuy ràbbu yi.
Daam sa vidéo bi xorom na de. Benn murid ma bari caaxaan. Yow nit ku mu xam ne jëkkëram da koo digal mu lànk, loolu lan la si lislaam wax? Waaw, ak jébbalu, ndax nit di war naa jébbal nit boppam. Maanaam dañuy toog ci seen jotaay, nit ñu bari wër li léegi ñu wax leen xam-xam jenn wax loo xam ne day tax nit ñi gën leen a accueillir. Dof yi ku mel ne sos numéro 2 bi ñuy bëgg a rey seen bopp. Lii lan moo si yéeme? Lii yëpp ay bàkkaar la. Ñoom ñaan jébbalu nit du ko defal mbindeef, Yàlla lan koy def. Waaw, jigéen ni bu ko borom këram digalee da kaa war a loo xam ne lislaam da koo kii.
Da koo digle, da kaa war a def, te li ko lislaam digal loolu la digal soxna mu lànk, ñu ne fii di fonto niñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ah, vidéo bi de, kii de day ut client rek, client lay ut rek. Mi ngi bëgg a wax ni nit ki moom suñ la teree dem màggal, forcé la nga dem, ay xéewal la, wante màggal moom dem fa du farata, du sunna. Waaw, rawatina nag jigéen fu ko borom këram toll. Yonent Yàlla bi sa sam ne jigéen ki bu mu génn si këram lu dul si ndigalu jëkkëram. Yow ngay ñëw di ko encouragé, di ko yóbbu si li nga xamante ne du farata, du sunna. Kii si boppam dafa xamul diine, xamul importance bi nga xamante ne l'islam jox na ko ku góor ki si këram ba mu koy gérer, ba nga xamante ne soxna si du génn si ndigalam. Kii moom client lay ut rek, client lay ut. Dafay bëgg a wan ni dem foofu xéewal la, lu baax la, te dem foofu moom bidaa bu rëy rëy la. Waaw, laa siyama ay bokkaale yu fi am rek.
Gaa yi dañoo mën a ràbb de, dañoo mën a ràbb, te ñi ko war a weddi ci ràbb gi la ñuy ànd, ndax moo leen di arrangé. Xëy na am na ñoo xam ne xam nañ num demee, xam nañ ni lii demewut nii, ñu mënoon koo weddi, waaye comme yëkkati gi moo leen arrangé, dañuy ànd ci ràbb gi nag. Bu defee ñu ràbb ko ba affaire gi rafet, jaar yoon, ba nga xam ni da nga naan lii moom nii rek la mën a demee. Waaye boo dee boroom xel nag moom, lu ñu ràbb nga ràbbi ko.
Waaw, suufi, man li ma doon xaar moom mooy que ne nga wax ci vidéo bi, nga daganal ko. Waaw, man loolu laa doon xaar. Beneen bi tamit, bul jéem a wax ne li kenn def lii kay daanaka yéen ñëpp a koy def ba pare, te léeg-léeg sax ci ay jumaa lañ koy toog di ko wax, wala ci ay plateau télévision. Yoon wi moo baaxul, yoonu murit moo baaxul ak yoonu tijaan moo tax mi ngoog. Docteur Ahmad Lo, xam nga ni day leer ne bu tënk woon ci tarixa murit du mel nii. Waaw, mais fadlullah la ànd ak ay juhdam.
Daaru Sunna ñu ngi leen di siyaar. Abu Jamil, waaw, tarixa murid boobu de ngay wax ñoo jàngal sa sëriñ bii nga ñuy jéem a présenté, di ñu ko jéem a ngandaloo, di ñu ko rëyloo ba naan nangam ak sangam. Ahmed Lo mi ngay wax moom moo waxal boppam 50%, 50% tarixa murid ñoo ko jàngal. Possibilité yu mu am ba mën a génn jàngi, ginnaaw Yàlla ci loolu ci seen loxo la ko Yàlla jaarale. Ñaareel bi moom ay way juróom ñi nga xamante ni ñoo ko meññe ba mu mën a juddu nekk julit, ñooñu tarixa murid ñoo leen defar ba mel ni mel, ba moom mu mën a ndamoo askanam, di ndamoo xeetam, di ndamoo ay waajuram, di wane ne askan bu baax laa bokk, di présenté nit ñi ne man doomi diw ak diw laa. Tarixa murid boobu ngay jéem a ŋàññi tey, amul lenn lu docteur Ahmed Lo mën a leeral ci diine amul ñu ko fa mën a leeral. Amul benn diplôme bu docteur Ahmed Lo am te amul ñu ko fa am. Waaw, amul lenn lu docteur Ahmed Lo réalisé ci àdduna bi ci diine ji te amul ñu ko réalisé ci tarixa murid. Kon tarixa murid deful la dara. Bu fekkee benn waaye dafa wax wala mu def lu mu war a def, loolu mën naa xewee fu ne. Waaye nag yéen individu yi taxul leen di jóg. Li leen tax a jóg mooy tasawuf ci boppam. Moo tax su benn nit defee wala mu wax benn affaire, ngeen porox ndollu ci loolu, ñëw wax ay tooxi doona. Waaw, te loolu nag boo ko jeexee ci sa bopp wala nga jeex ci say sëriñ soo ngay wax, nga gis ba ay tooxi doona ak mbiru njaaxum yoo xam ne ñoo ko def wala ñu wax ko.
Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku groupe Al Ihsan, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di leen wax barakallahu fikum. Incha allah ñu ñëw rek ci vidéo bi, ñu am lu ndaw luñ ci bëggoon a leeral pour ñu bàyyi ci xel. Ñi nga xam ne dañuy faral di jëlee seen diine ci rajo yeeg ci télé yi, nañuy bàyyi xel ni mu amee ñoo xam ne dañuy toog di leeral dëgg, di jàngale lu leer, noonu la amee ñeneen ñoo xam ni la ñuy jàngale, képp ku ko fas sa xol, boo ko yóbbaale yomal xiyaam di nga am problème. Mbokk yi, ni ñu fiiraat suñu diine bu baax, lépp lu ñuy jël mu nekk lu leer naññ ci alquran ak sunna. Gis nga ki toog wax wax ju leer naññ, indi xadis bu wér, indi aaya boo xam ne bu leer naññ la, firi ko niñ ko war a firee, kooku kenn mënu weddi waxam, kenn mënu ko weddi, ndax boroom xam-xam bu ko dégloo dana xam ne kii li mu wax lu wér la.
Kon nit suy wax ñu am lu ñuy dute ci ay waxam rek, c'est parce que fam ko war a jëlee la ko jëleewul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni xeetam ñëpp a ngi ci jàmm ba mu des ki nga xam ne day faral di biral li muy def. Day biral li muy def nag, ñu bari dañoo foog ne kuy naan sàngara di ko biral la, mais même ku toog di séddale ay bidaa ak i bokkaale, kooku mi ngi biral ñaawteef boobu noonu. Ban ñaawteef moo gën a rëy bokkaale borom bi tabaaraka wa taala? Ban ñaawteef moo gën a rëy lool? Kon kii toog di biral day war ñu leeral ne kii li muy biral wérul. Ki toog nag ci ruqam xëy na di def la muy def, kooku amaana ku ci tombe mën na ko suturaal ci loolu. Waaye ku toog nag di biral publiquement, ay nit di jël di fas di dugal seen xol te ñu bari comprendre ñu loolu, day war ñu daal di dugg leeral loolu incha allah ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Kon nañu seggaat xoolaat bu baax fi ñuy jëlee suñu mbiru diine bu baax a baax a baax incha allah ci kàttanu borom bi. Nit bu toogee ci ndab di lekk, da ngay gis ni bu daggee jën boo xam ne dafa am yax, mais nan lay def? Day fexe seppi yax yi ba mu set daal di lekk. Waaw, yaa ngi seppi yax yi daal di lekk jën bi, xam ne loolu moo baax ci yow. Mais bu dee côté diine moom, luñ la jox rek nga jël, bidaa nga jël, bokkaale nga jël. Nañ moytu loolu mbokk yi, nañ moytu loolu bu baax. Ñun ñëpp àjjana lañ bëgg a dugg, waaye nag diine ji dafa am ci ku mu wàcc. Ci ki mu wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca ñañ koy jëlee mooy ñu tënku ci alquran ak sunna, jaar ci siraatal mustaqim. Lépp lu ñuy wax ñu indil la dalil, mu nekk lu leer nañ, nekk lu set wicc. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.